Ñu may ma ko ngir sëñ bi, ñu sëy ngir sëñ bi, jur doom tuddee ko sëñ bi. Bu ñuul bi, yu ñuul mu ngi foofu rek ci saag boobu noonu ubbeeku noonu, te mu am ay yére yu vert ak yooyu, mu ngi noonu rek. Heaven tey daal soxna murit laa bëgg. Waaw, parce que lii dafa murite. Lii gis nga, gis nga, lii dafa murite. Gis ngeen, lii moom dafa 100% murite. Ba pare jàpp ma. Waaw, mbiram sëñ Tuubaa mi kenn rek ci bokk, boroom xol bu bon. Mais ku sa xol rafet nga bëgg ëhëmal boo ne bismillah. Mu foog ne ci fit la ko teg, mu foog ne ci xam-xam la, loolu tënku la te du lu tënku. Dañ ko jàppal nag te xam ne Assane Touré ak junne yu mel ni moom bu ñu jugoon di wax lu raw lu ñuy wax mënta yàq barke ak mbëggeel bi ngeen bëgg li ngeen bëgg. Te ngeen sant Yàlla ci ni ngeen man ci moom ak sëriñam. Li ci def jarta xeex, jarta xuloo. Ma ko kenn kon ma laaj sama bopp kan bëgg ci mbindeef, ma fekk tontu bi muy Seexu Tijaani radiyallahu anhu. Li dëggal loolu ci sama xol mooy képp ku ma bëgg rek Seexu Tijaani tax ma bëgg ko. Kon yow mi xaadir, Yàlla naan na la lu Assane Touré mosul, Cheikh Ahmed mosul. Bu Assane liiree ay téereem ba toog naan lii ak lii doomi njàllaw lu kenn xam, xam nga nooy defam, dangay ree rek te ñaanal ko Yàlla. Nga boole la la ca neex ca wax ja, la ca naqari nga bàyyee ko boppam. Man dama daan xuloo di xasante di xeex ngir sëriñ, waaye dootu ko def. Ndax yow ka ngay xas du sëriñ bi ma gëm man. Sëriñ bi ma gëm boo ko xasee moo ma gën a jege Yàlla, mën na ko régler wala Yàlla régleel ko boppam. Man lu ma ci xulooyee, lu ma ci xeexee, bu ma toogoon fii nit fekk ma fi saaga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, du ma xuloo, du ma xuloo de, ndax yonentu yonentu Yàlla la. Boo ma saagaa man nag maay tànn ma xuloo wala ma bàyyi la ak Yàlla. Muy benn. Ñaareel ba, kii lii la wax. Damay bëgg ngeen déglu ko bu baax ndax ngeen xam li may wax lan la, parce que ni may jàngalee man dafa doon yéeme.
Mi ngi dox de. Man maa ngi Ndakaaru. Dox de sëñ bi. Mi ngi de. Dara waralu ko lu may day teg ci loxo waa bi. Sëñ bi loolu xasida dara. Waaye nag traité ak xasida yi moom mu ci ak jooju dëgg Yàlla man de mar naa, man mar naa lool sëñ bi, mar naa te gone yi mar nañ de, gone yi fu ne ñu ngi fi dugg. Waaw, Baay Ñas moom wax dëgg Yàlla mi ngi jàll moom, mi ngi jàll, mi ngi jàll de si Sëñ Tuubaa fu ne duñ ko wax dëgg Yàlla suñu ma soññi kenn, waaye daal man daal.
Sëriñ Moustapha Diop li la wax dafa ne mu ngi romb ay xale ñu jàng ay xasiida baax lool. Mu ne loolu baax na, ku koy def yaay gën, yaay tene ñi nekk ci mbedd yi, waaye xam ak yegg Yàlla, mu ne loolu jafe na. Mu teg ci ne Baay Ñas a ngi dox. Ana tasawuf bi mag ñi doon woote? Maanaam moom waxam ji su ma leen ko bëggee expliquer ngeen comprendre, mooy moom dafa bokk ci góor ñi nga xam ne commencé nañoo mos Neexaayu xam Yàlla. Buñ fa tollee nag, dañuy réer ci dëgg. Moom la Seydina Omar doon wax naan: "Yow Yàlla, Yàlla nag ma yokk ngël mànde", parce que dañuy gëlëm. Léegi nag état bii mu nekk moom Moustapha Diop bii daf koy weesu, te bu fa yeggee discours am yi day changer. Discours am yi dafay changer. Mais lii tolluwaay la. Mag ñi buñ ca nekkaan dëgg nekk ci tarixa. Non, waxul ñiy jàng xasida ak ñi taxawaalu ñoo yem di sëñ bi. Daf ne yaa leen di tane. Waaye du loolu moo am solo sax. Lii la wax lële. Dama leen di jàngatal wax ji ngeen comprendre. Parce que Sëriñ Moustapha Diop Alkoki munta nekk nit ku bon. Jàngkat la, jàngalekat la, doomu nit ku baax la. Sénégal rek la nit di wax dara, ñu mu naqari leen, wala muy fen, wala nga juum, lu mu mun a doon, ñu jël benn barkeb Sëriñ Touba. Loolu benn la. Bu ngeen déglu ma bu baax, wax ji ku ko dégluwul doo ko mën a dégg. Barkeb Sëriñ Touba, jëlal ma point boobu nga teg ko. Nga jëlal ma mayu Sëriñ Touba nga teg ko nale. Nga jël xam-xamu Sëriñ Touba nga teg nii. Nga ñëw ci bëgg yonantu Sëriñ Touba nga teg. Nga ñëw ci liggéeyal Yàlla ak yonantu bi Sëriñ Touba liggéeyal Yàlla ak yonantu nga teg ko. Nga ñëw ci dogalu borom bi nga teg ko. Nga ñëw ci mën a ràmmu jaam ci ay soxla àdduna ak yii nii. Nga ñëw ci connecté jaam ci pays Yàlla bi. Benn bu ci nekk danga koy faram-fàcce pour mën a comprendre. Xam-xamu Sëriñ Touba, bu ñu la ci waree waxloo, danga naan gaa yi ñëw leen, ñëpp ñëw, nga ne dama bëgg a waxtaanee xam-xamu Sëriñ Touba bi. Ñëpp ñëw, nga ne leen Sëriñ Touba am na xam-xam, nga yem ci. Loo ci wax wàññi nga. Yemal foofu. Bul détail. Boo détaillé da ngay manquil sëriñ bi xam-xam bi. Amuloo looy détail, parce que xam-xam la boo xamul fu mu commencé bay xam fu mu yem, loo ciy wax. Boo duggee ci mayi Sëñ Touba, danga naan Yàlla may na ko, gërëm na ko, point. Parce que balaa may judd, ña doon wax mayi Sëñ Touba, ba bi ma juddoo ba màggat nii, ba suma dee, ñooñu duñ dajal may, kon xamuñ ko. Bugguma nga sori. Boo ñëwee ci mbëggeelam ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nam ko jëfee moo lay wan mbëggeel gi. Nam jëfee ci yonent bi moo lay wan mbëggeel gi. Du looy mën a comprendre. Bul jéem a vérifier. Xasidaam ya mu bind nag, du bind gi rek. Jàngkat bi su ñëwee dafay jàng nangam na, ok. Ki bëgg Sëriñ Tuuba topp yoonam, suy jàng xasida yi, mbégteeg bànneex ya muy yëg ci biir xasida yi, boroom xam-xam bi jàng rek soo ubbee tere mënut ko ca yëg. Kon xasida yi connexion la. Récepteur bi mooy nga bëgg Sëriñ Tuuba. Gis nga, boo bëggul Sëriñ Tuuba, boo liiree xasidaam yi, da ngay yéem xam-xam bi, you know, xarut bi mu ko wéyee, baxru bi mu ko wéyee, yooyu da ngay yéem, mais doo mën a dugg ci biir sëñ bi.
May gu rëy bu Sëriñ Tuubaa am, ma ne xalifa bu sell bii nga xam ne muñam defar na àddina. Am na famille bu amoon problème, ñu ñëw ci Sëñ Muntaxa pour mu jubale leen, mu ree rek, ñëpp ree. Waxtaanut, jubalewut leen. Dafa ree rek, ñu ree, coow li jeex. Waaw, Sëñ Muntaxa moom laa ne nag xamut may Sëñ Tuubaa ci Yàlla, moom xam ko. Léegi nag ñu ñëw ci Sëriñ Tuuba ak xam Yàlla. Damay wax wax joo xam ne yéen da ngeen di foog ne damay tagg Sëñ Tuuba. Yàgg ngeen koo dégg, tijaan yi yàgg ngeen ko dégg. Léegi dama koy wax ci kaw pour ngeen dégg ko. Em ci yenn tijaan yi ñu naan la non, Sëñ Tuuba dafa nekkoon ci tarixa tijaan, bàyyi na ko, fii la xar mi dugg, fële la génn. Ah ah, dafa nekk ci tarixa tijaan yi, dem ba tarixa tënkut ko. Ku tarixa tënkut mënta génn ci tarixa. Xam nga ku toll ci génn ci tarixa, maanaam boo demee ba néeg mën laa yiir rek, ñu naan si am dugg na ci néeg bi, génn na ci néeg bi, parce que néeg baa lay yiir. Waaye boo demee ba néeg bi mënatul laa yiir, yow duggoo génnoo di duggoo génnoo. Moo tax boo jébbalu si waan ci moom, nekk ci tijaan yi, dala cee ba nga nekk ci xaadir mu bala ci, nekkoo ci benn mu jox la maxfuus, wala nga ñëw mu leer ko ne ci alal la la mën a dimbale, mu sas la xitma, mu leer la ne ci liggéey toj sa xol bi la la mën a dimbale, mu yóbbu la ci tool ya. Dafa demoon ba doon récepteur ci péeyu Yàlla bi. Diine lislaam sax tënkatul Sëriñ Tuuba, ba tarixa di ko tënk, ba tasawuf di ko tënk. Dangay juddu jàng Alxuraan ba siin mimara pour mën koo baral. Bis Amérique moo ëpp doole yeneen réew. Ambassade Amérique bi teewal Amérique Afrique du président de, waaye moo ëpp doole président Gambie. Waliyu yi yëkkatil na nit daraja ku mësta am maam bu ñuy tagg. Def na ay jaam yu ko bëggoon buur. Lii lépp Yàllaa ko def, waaye moo doon récepteur bi nga xam ne moo jox suma téléphone bi wifi ba mu mën a connecté. Yàlla la, mais téléphone bi boo gisee mu mën a connecté ci internet, dafa am récepteur bu ko ko jox. Récepteur boobu bi mu doonee nit, Serigne Touba la woon.
Mu xàllu yoon jub lool, neex te am garanti, bindi téere, dëkkoon fi ñu xam ko. Lu may yi rëy rëy ci doomu adama la nekkoon, am ndey, am baay, am ay doom, am ay soxna. Léegi nag bu jëmm jooju di Cheikh Ahmadou Bamba fàddoo, maanaam ma dugal leen fu sew ngeen comprendre. Kullu yawmin huwa fi sha'nin. Loolu mooy Yàlla. Jamono dafay dox rekk, Yàlla nam mu jëriñ ay xeet, mu am leer gu pare bu ñu sol ci jëmmi doomu aadama, muy wax, di takki jabar, di lekk, di naan, ñu koy tëj kaso, di yóbbu, muy feebar. Jëmm ji nit la, ndax minha xalaqnaakum wa fiha nuhidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Waaye sirub jëmm ji nag moom du nit. Léegi-léegi nag Sëriñ Tuubaa jël xalimbaam wax ci siru jëmm ji, yow amoo tolluwaayu dégg ko nga ne sëñ bi du nit, dangay fen, nit la. Waaye sirub jëmmi sëñ ba doon wax ci nit ki, kooku du nit. Allahu akbar. Mbootam Sëriñ Tuubaa bi doon wax ci jëmmi Sëriñ Tuubaa bi moom du nit moom kooku. Ana Jomaay? Duma wax Sëñ Tuubaa ñun nante leen de. Ka doon bind jamono jooju ci xasida yonantu sallallahu alayhi wa sallam la. Gis nga, bu ngeen ma xàmmee wutoon ma sol lu ñuul ak lu weex, du ngeen xam man la kan. Bu ngeen ba su ma sol vert ngeen. Mais Sëriñ Tuubaa dafay am foo xam ne dafay bind, xam nga foofu fan la nekk? Ndax Sëriñ Tuubaa dafa doon nit koo xam ne daf doon jaabante diwaanu awliyaullahi yi ak diwaanu nabiyiina yi ak xadaratullahi. Moom lim fi doon jaabante dafa bëri, moo tax doom yi daan ko gis ba pare namm ko. Sëñ Tuubaa doom yi den ko daan gis di ko namm, ndax ka ñuy gis nit la koo xam ne jëmmu jàng fi waaye nekkut fi. And they miss him, den ko namm, mu ngi jaabante rek. Moo tax waxam yi moom boo ko déggee da amut sañ-sañ bi, waaye jaam bu Yàlla waxee ci yow nga am sañ-sañ bi. Benn góor bu xalimbaam di représenté làmmiñu yonantu sallallahu alayhi wa sallam, xalimbaam di représenté xadaratul ilahi, xalimbaam di représenté bépp waliyu. Buñ la laajee nan la tudd, waxal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi, kenn la woon ci ñoom. Maa ngi gis buuse ndeysaan mu maye ba mu neex ko, mu ne ma Numéro Wave bi la. Suma numéro Wave bi 78 la, 471 57 01. Cheikh bi nekk es nga koy bindee Ahmad ak Cissé, Cissé Gambi. Te dama nekk beneen dimension. Ku dugg mute ko, ku def emoji reetaan sa mute ko wala nga bloqué ko. Yéen sumay modérateur, taluma leen tey. Tey nekkuma ci nante bi ñëwut. Tey waliwu Yàlla bi moo ñëw, ndax wax yi ma gis muy dem, kenn mënu koo régler ci réew mi ku dul man, ndax li ma xam ñépp a ko xam, waaye sañ-sañ bi maa ko am. Waaw, waxuma fi lu nit ñi xamut, waaye sañ naa ko wax, ndax Yàllaa ma may sañ-sañ man. Gis ngeen li ma dégg sëñ Moustapha Diop ne mar neen, maa ngi koy fàttali moom Moustapha Diop ne ko góor bu liggéeyee ba sonn dugg ci kër gi, jongamaam daagu ba jox ko poti ndox mu naan, giix ba pare na ko dolli ma ndox mee neex a naan, waaye du dafa mar. Sëñ Moustapha Diop bu mu fàtte ne la mu ne ci yooni murit la, la mu mos ci yoonu murit la. Bu naanee ba naan dama mar, Sëñ Tuubaa koy nàndal te yéena ko buggut a jeexal. Waaye mbir mi du Maodo, du Baye Niass, du kenn. Ku ne fa nga ne la la Yàlla di fekk. Wa kun kama law kaana doona alami. Bu la sa sëriñ doyee te muy dëgg, doo namulu kenn bu kenn. Waaye da ngeen di comprendre ne pays yim nekk la régléegul moom ci boppam, dafa réer ci dëgg. Mais bu ko kenn saaga, bu ko kenn xas, bu kenn génne, bu kenn blessé wu. Bu ngeen amul xam-xamu comprendre li ko dal ba mën koo tontu, da ngeen di noppi. Kii li ko dal dafa mel ni jongama bu tiim jëkkëram jox ko ndax mu naan ba pare ne dolli ma, dolli ma ak naanuma du benn. Yow nga sa maam di murit, sa baay di murit, ngay murit ba màgg ne ma ngay murit, nga dem bay jàmbat mar. Ça veut dire que Serigne Touba moo la nàndal ba pare yéegal la pot bam la joxoon mu doon la naan, looloo la doyut, daf lay yokkal paan la lay jox. Waxuma Serigne Touba, waxuma Serigne Touba de. Hey, live kat bi nekkut fi tey de, ay kii yeeg saaga wante. Ah ah, mbubb bu ma neex laay sol tey, mbubbi wàlliw laa sol te kenn du tegg su may wax amul. Xalifa bi gën a rëy ba ci gi gën a ndaw doo teggi su ma wax benn virgule, ndax bi jàng jotee jàng neen, waaye Yàlla la neex mu may ñu nu ko neex. Moom ci barkeb Sëriñ Touba bi la juddoo nag. Moom ci la juddoo, moom ci barkeb Sëriñ Touba bi la juddoo. Ndeysaan, Boussa Ketchup yónnee na ma 50 000 francs. Li tax mu yónnee ma ko, mu ne wax ji may wax ci Sëriñ Touba Xaadimu Rasul moo ko neex ba ngoo dellul rek yow xaar ma. Ma Cissé dellu di bay ba mbay mi jeex, mu am benn dërëm. Sëñ Touba nga Mauritanie ca Sarsara di lijjanti mbiram ak boromam.
Mu yónnee dërëm bi. Sëñ Tuubaa xool ko mu yàgg ne borom dërëm bii de ak junneeb Cheikh Ibrahima Fall bii mu àndal moom junne la bëggoon, waaye xanaa xamu leen man sëñ Bamba ko defal dërëm fay ko junni. Bu see sa 50 000 yi def ko ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla na la ko fay. Man mérito wu ma ko, waaye moom xam na ay nitam te lu ko waaye defal mu fay la ko. Am na ko jébbaloon moom kenn la, sëñ bi fay ko junney bakkan yi ko topp. Ma continuer ca la ma doon wax. Suma numéro Wave bi 78 la, 471 57 01, 78 471 57 01. Léegi nag, ndax Sëriñ Tuuba dafay yóbbu nit ci Yàlla wala du yóbbu nit ci Yàlla? Aha naam, Sëñ Tuuba dafay yóbbu nit ci Yàlla. Waaye ñan la yóbbu ci Yàlla? Nan la leen yóbboo ci Yàlla? Ak lan mooy confirmer ne Sëñ Tuuba day yóbbu nit ci Yàlla? Ak sax waa léegi yóbbu nit ci Yàlla wax ko yomb na, waaye fan mooy Yàlla? Da ngay yéeg escalier wala ascenseur ngay jël, da ngay naaw noo ci Yàlla? Voilà. Yow sañoo weddi. Bu leen jaawale topp Yàlla ak dem ci Yàlla. Wala rafet ak dem ci Yàlla. Du benn. Te bu ngeen def ko benn. Doomu aadama bés bu demee ba yëgatut boppam rek, dem na ci Yàlla. Feek yaa ngi yëg sa bopp, demoo ci Yàlla. Ak loo bëgg-bëgg Yàlla, loo baax baax, loo am am barke, feek yaa ngi yëg sa bopp, demoo ci Yàlla. Ndax mënoo fee ne Yàlla ne fi ngeen ne fee ndoor. Looloo yóbbu nit ci Yàlla. Cheikh Ibrahima Fall taloon na boppam? Déedéet. Cheikh Adama Gueye mi njëkk a jébbalu ci Sëñ Touba taloon na boppam? Déedéet. Kon Sëriñ Touba dafay yóbbu nit ci Yàlla. Te am na ñum defar, ñu defar ñu baax. Léegi nag dinaa nangu ñu ne barkeb sëriñ bi bari na ba muur itte yi. Ndax man gis naa murit yoo xam ne tey boo ne Sëriñ Touba ñu may la, boo ne Sëñ Touba ñu jooy, boo ne Sëñ Touba nangam ñu rey la. Mais mënuñoo dem ci pays Yàlla bee ka ñëw. Loolu nag dafa bari ci murit gi. Kon problème bi ci muriti moderne yi la, waaye du sëriñ la. Waaye boo xamee Yàlla te muy dëgg, fu ne nga mën a bokk. Te maslaawuma de, nekkuma fii di jéem a rafetal, li ma gëm lay wax. Taalibe buñ la defaree te muy dëgg ci yow, foo dem bokk. Waaye nag bu fekkee yow benn ordinateur nga buñ installé Sëñ Touba rek, Sëñ Touba rek ngay xam. Yàlla ngeeg yeneen may yu jaarut ci loxo Sëriñ Touba. Yàlla ngeeg yeneen wàlliw yu dul Sëriñ Touba. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Léegi nag boo toppee sëriñ bi te muy dëgg, nga jëfee ndigali sëriñ bi, mbëggeel gi nga bëgg sëñ bi moo lay jas bu. Xanaa xamu leen ne pays Yàlla bi jaamu Yàlla dugalut fa kenn. Pays Yàlla bi jaamu Yàlla dugalut fa kenn. Mbëggeel moo la fay dugal. Passeport bi lay dugal ci pays Yàlla bi mooy mbëggeel. Wallahil azim, xaj rek boo ko bëggoon te muy dëgg, xaj mën na la dugal ci pays Yàlla bi.
Bëgg sikar te muy dëgg mën na la dugal ci pays Yàlla bi. Bëgg waliyu Yàlla te muy dëgg mën na la dugal ci pays Yàlla bi. Bëgg yonantu te muy dëgg mën na la dugal ci pays Yàlla bi, waaye du mbaaxa la fay dugal. Léeg-léeg nga gis ku bon xam Yàlla, nga romb nit koo xam ne leer na la ne moo la gën a rafet jikko, waaye yaa ko ëpp mahabba, mbëggeel, mu mën a dem ci Yàlla te mënoo dem ci Yàlla. Wallahi azim. Léegi nag, la preuve, ñi nga xam ne dañoo bëgg Sëriñ Tuuba, jàng, am xam-xam, te Yàlla dimbalewut leen ñu mën a am xam Yàlla, bu ñu waxee ci sëñ bi la ñuy yàq ëpp la ñuy defar, ndax du ñu mën a balancer, mën a xàmmee Sëriñ Touba mi doon wax nekk ci pays Yàlla bi, ak Sëriñ Touba mi doon wax nekk ci xaqatu Muhammadiya, ak Sëriñ Touba bi doon waxee ci benn palaasu wàlliw Yàlla, ak Sëriñ Touba mi doon wax mi Yàlla may ba pare muy gërëm. Mënuñ leen a xàmmee. Dañuy jàpp ne lépp Sëriñ Touba ko wax. Foofu problème la, problème bu rëy la. Moo tax da ngay gis ñi nit ñëw na la Sëñ Touba mu ne nangam, nga ne ah, kii mu ngi bokkaale Yàlla kat. Nga gis nag ndeysaan ñoo xam ne du ñu am modeste, xam ne jàng nañu mbindum sëñ bi waaye xamuñ Yàlla. Den naan non, niveau bi dafa kawe, dama koy yéegal. He, maa ngi wax lu kawe te ñëpp ko mën a dégg, ndax boo xamee, boo amee xam-xam, da nga war a xàmmee nooy waxee si ñëpp ñu bokkul tolluwaay ak nooy waxee pour jëriñ nit. Sëñ Tuubaa ku ci wax yàq nit, yàq seytaane em rôle, te boo ci waxee nit mer di saaga di ko yéefarloo yi, rôlu seytaane nga def. Munta demee noonu. Da nga war a da nga dineen ma wax loo xam ne dinaa yéem Yàlla mi ko ko may, mais man yéemuma Sëñ Tuuba, ndax mënut maa yéem. Respect bi mu am ci man mooy not gi mu not bakkanam, jaarale fa boppam ba am may, mais may rëyul, parce que Yàlla mi koy may xam naa ne luñ ma waxal ci Sëñ Tuubaa rek des na. Moo tax bi ma nekkee xale di tarbiya ay 2005, nit ñëw na ma: "Cheikh Ahmed." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Est-ce que gëm nga ne Sëñ Tuubaa julli na ci géej gi?" Ma ne ko waaw, gëm naa ko kay. Mu ne ma: "Luy sa preuve?" Ma ne ko Yàllaa moom géej, Yàllaa moom Sëñ Tuubaa. Yàlla moo waxoon ci Alxuraan ne day seet nit ñi, ku dëgg mu jàppale la. Julli jot ñor ko ba amul espace, sànni ci géej gi, yaqin ba muy àndal moo tax du diig. Ma ne ko yaqin mën na lu nekk. Ma ne, mu ne yaqin. Ma ne ko waa xaaral tuuti ma dimbale la. Ma ne ko attan nga bâtiment? Mu ne déedéet. Mën ngaa xool bâtiment ba mu jeex? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko te pourtant bi nga koy defar, bâtiment bi yëpp mu ngi woon sa xel mi, ba ci pax yi na nga ko war a Mu ngi ci sa espace su xel mi. Mu ëpp sa biti jëmm. Laajte laajte dof sëriñ bi, dof bi xool ko ba mu yàgg rek ne ko réll mbéj. Mu ne ko lan la? Mu ne ko ana mbéj bi, mbéj bi ma la mbéj léegi anam. Waa ji sëgg, sëriñ bi ne sëriñ war na am façon nit bu ne ci borom. Bu dof bi ñëwutoon tey ma rus de. Laajte dof la laaj sëñ bi. Sëñ bi ne tekk, mënu koo tontu. Dof bi ne ko réll mbéj. Mu ne ko waa lii la la? Mu ne ko ana mbéj bi ma la mbéj, mbéj bi anamu? Kon kii laajte nan la wàccee woon ci gaal gi ak nan la yéegee, dama leen laaj ana bunti gaal gi. Bunti gaal gi moom fu mu nekkoon? Duma ci tontu ci xam-xam parce que laajte dof la. Dama leen laaj bunti gaal gi fu mu nekkoon rek, après on avance, parce que waxtaan bi nag lu mu foor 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 du ñëpp a mën a yegg fa ñuy waxee xam ko. Murit yi ak ñu dut murit yi ñu ngi xam Yàlla, ndax Yàlla du murit, Yàlla du jullit, Yàlla du tijaan, Yàlla du taalibe Baay. Ba xam Yàlla taalibe Baay rek jagoo ko. Waa balaa Baay Ñas di ñëw, nit ñi ñu ngi doon xam Yàlla wala xamuñ Yàlla? Bien sûr nit ñaa ngi doon xam Yàlla. Waa fan leen ko doon xamee? Xam Yàlla fi jiitu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma dem ba xam ne nag wax ji du dëgg. Benn taalibe bu xër rek mooy wax ne bàyyee xam la Yàlla. Waa xanaa Baay Ñas moom baayam xamutoon Yàlla? Saxaaba yi ñoom amutoon ñu xam Yàlla? Yeneen wàlliw yi bindoon téere ci maarifatu billaahi, bàyyi di ko liir di ci kontaan, loolu du maarifa. Safaun wala maun wa lutfun wala awun, loolu du maarifa. Ndax li moom du maarifatu billaahi? Am na ci biir taalibe Baay ay woy yu ñuy woy, Baay Ñas bindut ko te den koy woy di ci yëg. Fan la jógee? Ñooñu xamuñu woon Yàlla. Dama bëgg ngeen xam ne Yàlla tënkuwut. Ku ci góor-góorlu jaar fa nga war a jaar, mën nga am sens bi. La preuve, bari na ñuy dem ci muqaddam mu bàyyi, ñu jox leen wirda, def leen yépp, tarbiya leen.
Lay dëgg tey dëgg mooy Yàlla mooy xamal boppam ku ko neex. Ku ko neex boobu nag dafa limité wul ci taalibe Baay yi, dafa limité wul ci taalibe Serigne Touba yi, dafa limité wul ci taalibe Maodo yi. Yéen da ngeen xaw a tënku, da ngeen foog ne waliyu Yàlla buñ ko waxee juróom leen, Tiwaawoon, Ñaseen, Njaasaan, nangam. Yàlla wali mi ëpp neen loolu. Gaañ ngénte amut lu mu ko ngénte, mu dem ñaanloo ko. Sëñ Babacar Sy ñaanal ko mu ñib si, wàcc ci gaar bi, forkal ubbi ko, 125 000 ne ci, mu dem jënd xar ci. Ma ne ko déet, da ngay fen, loolu sàcc la. Te sëñ Babacar Sy ñaanam du nangoo ci sàcc. Maanaam conséquences yi wax yi duñ ko sax xam. Ñaani sëriñ Babacar Sy mënta nangoo ci sàcc. Sàcc kay jarta ñaan loo sëñ Babacar Sy. Charia dafa wax mu ne boo fore laajteel at, boo ko gisul xaajal genn wàll saraxe ngir borom, lekkal li des. Waaye yow nga ne sëñ Babacar Sy la demoon ñëw rek sàcc alali jàmbur, du dëgg. Moom laajte wu sax, dafa for rek dem sàcc la ci télé bi. Lii TFM la, quartier général la, maa ko seetaan. Loolu fen la. Ñaani sëñ Babacar Sy ëpp na loolu. Tam li ma jaaxal mooy ñoom sëriñ si ñuy fenal yépp, li sëriñ si def ci lu baax xamuñ ko ba mën koo jeexal ba ciy fen. Looy fen? Xoolal borom gémmiñ gu ndaw googu te gudd, taalibe baay boobu nu mu tudd, xaw ma nan soxna lu ndaw li rek te demoon quartier général. Taalibe baay la de, naka la tudd? Lu ndaw la nii te gémmiñ gu gudd, moo fi demoon quartier général, taalibe baay la. Bindal leen ma turam yéen taalibe baay. Quartier général la demoon. Lu ndaw la. Bitey kis Bitey la sant nan Bitey. Ibrahima Bitey, Ibrahima Bitey la wala non, du Cheikh Baye. Non, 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 Bitey, Bitey la sant. Lu ndaw la rek, gémmiñ gi génn nii. Kooku nu munee fen? Dafa am benn quartier général, dafa am lu xew te xamuleen ko. Dafa toog fenal Seydi Cheikh Omar Foutiyou Tall. Omarien yi waxuñ ko dara, ko bàyyi mu fen ba pare, ñu woo télé bi ne den bëgg a waxtaan. Xam ngeen kuñ indi mu wax? Oustaz Ahmed Ba, beneen bi bu ñuul bi, waxuma bu xees bi leen indi, muy wax ay chiffres di fena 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 fena. Yow boroom xam-xam nga, taalibe Baay Ñas nga, li Baay bind mënoo koo dajal, ay karaamam xamoo ko, looy fen pour lan? Parce que télé yi tàkk nga dem nga TFM, da nga bëgg a wax lu ñu la yéemee. Non, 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 bul créer lu ñu la yéemee. Du yow la nit ñi bëgg a soxla ca ka ngay wax. Mais gis nga, c'est impossible. Oustaz Babacar Ba leen indi, c'est impossible nga bëgg sëriñ te muy dëgg ci yow te doo ko ragal. Koo ragal doo ko fenal, ndax da ngay ragal boo ñibbisee mu dóor la. Déglu leen ma bu baax, dama ne it's impossible nga bëgg sëriñ te ragaloo ko. Bu la lee gis nga sëriñ boo ko bëggee te muy dëgg, day mel ni mu ngi nekk ak yow saa su ne. Maanaam da nga koy teewlu, da nga koy teewlu. Maanaam sëriñ bi du tàqale kook yow. Léegi nag kooku munoo toog nii di ko fenal, mu leer la ne sëñ baa ngi sa boor. Moom kay faaw nga am distance ak sëñ bi, distance bu yaatu, sa xel mën a dal, ngay fen rek. Ah, sëñ bi bi mu jëlee baaraamam bi rof ko suma bakkan bi, bi ma ne xeti àjjanaa ma dugg rek, gaay yi non, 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 soxla loolu. Mos nañoo toog benn bis, sëñ bi ne rang leen, ñu rang. Ku ñëw mu xool la nga suur, ku ñëw mu xool la nga suur. Mais loolu su fekkee yow wax nga ko, mu leer ma ne man suma baay moo daan jox sëñ bi dépasse, problème la. Bàyyi leen fenal sëriñ si, arrêté leen fen yi.
Kenn mënta waxal sëriñ te xamoo Yàlla, xamoo yonent bi. Wallahi azim, ndax Yàllaay maye, yonentoy séddale. Nan la ko Yàlla mayee, fu mu ko mayee, lan mooy may yi? Nit mën na toog di wax ci Sëñ Tuubaa suba ba guddi, boo ko laajoon may yi ci ban pays la jógee, xamu ko. Moom day wax rek, day tàndale rek. Diw moo ma ne, diw moo ma ne. Ba pare seen fen yi nag, bu ñu ko commencé, dañ naan benn waay moo ma ne, benn waay. Yow am nga temps déglu nettali bi, waaye amoo temps xam waa ji nu mu tudd. Sëriñ diw noonu na ma. Ban diw? Li ma bëgg daal ñu xam mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi, ku ko bëgg te muy dëgg ci yow, nga dogu ci mbëggeel gi, ne ci lim la sant, li gën a tuuti li ngay am mooy xam Yàlla. Waaw. Li ma bëgg ngeen xam, ku leen wax ne Baye Niass rek mooy xamle Yàlla, waxu dëgg. Wax jooju du dëgg. Laaj ko balaa Baye, ku kan moo doon xamle Yàlla ak ginnaaw Baye, ndax nit ñaa ngi xam Yàlla. Su fekkee ne moom taalibe Baye la, dafa xër rek. Moom sëriñam moo ko xamal Yàlla, ça ne veut pas dire que ñeneen ñi xamuñ Yàlla. Bu fekkee ci bu dee fa may waxee la, xanaa Baye moom mënutoon a nekk sa benn yonent Yàlla Eesa, parce que mbir mi mbóot la rek. Faaw ngeen di dëj wax yi ci ànd ya ñu bokk, nit ñi mën koo xàmmee. Waaye bi Yàlla bindee àdduna ba tey, da ngeen ma bëgg a wax ne maarifatu billaahi mu ngi commencé 1929. Maanaam 1929 la nit ñi door a xam Yàlla. Kon Yàlla yëg neen koo xam di. Wax ji am na nu mu demee, da ngeen koy wax nu mu demee. Xam Yàlla yàgg na fi. Fii la ko Baay fekk, mu jaar fa góor ñu jaaroon ba xam, mu am ndigalu xamle, am ndigalu jox keneen mu xamle, ndigalu jox keneen mu xamle la keneen mësta am ku dul xam. Bu leen gëm loolu. Yàlla danga koy bëgg, dëggu ci mbëggeel gi, am ci dogg ba pare, buur jubal ko, am yaqiin ci moom, mu neex ko mu iri la. Loolooy dëgg. Bu leen nangu kenn ku leen nax. Yenn yi moom ay dundal sa organisation la rek. Xam nga problème bi mooy dañu dem ba jàpp kër diine yi organisation. Da ngay gis kuy wax ngir mbiram sëñ, gis nga sëñ Abdou Samad Mbàkke bi muy tontu Moustapha Diop Kokki, na ko tontoo, loolu neexuma, tontu bi baaxul. Mais nit ñi duñu capté ne baaxul parce que Mbàkke la sant moo ko wax, mais na mu tontoo baaxul.
Moom Mbàkke la sant, dafa waroon ñëw tontu ci maarifatu billaahi, tontu ci xam-xam bu wér. Waaye déedéet, waaw, Sëñ Tuubaa kii bul ci tudd Ibra Ñas, naqari na mbokk yi, mais affaire mbokk yi la. Mais lii du tudd na Baay Ñas ak tuddut Baay. Dangay am maturité ak am xam-xamu tontu ko, munoo ko noppi, point. Bul wax. Mais Sénégal nag dañu ñëw jël affaire yi def ko mbokk ak famille. Ah, lii de naqari na xale yi, naqari na waa kër gi, mais xale yi xale yi leen, waa kër gi waa kër gi leen, sëriñ bi sëriñ bi la. Mais lay dëgg ci biir kër sëñ bi moom dëgg fépp la. Déglu naa tontu bi, ma xam ne kii benn waay juy defar mbokk la nekk ci programme, waaye tontuwul ci xam-xam. Nag muy tudd Baay, di tudd Baay, di tudd Baay, loolu su ko neexee tuddal Baay ba suba du problème, tuddal Sëñ Tuubaa ba suba du problème. Warut a nekk fitna ci murit ñu tudd Baay, comme ni mu warut a nekk fitna ci taalibe Baay ñu tudd murit. Loolu du problème. Si tu es blessé parce que dafa tudd Baay ne mbiri Baay ngi dox, mais moom waxam la, mais mbiri Sëñ Tuubaa taxawut. Tuubaa ëpp Medina Baay, jumaa yi Tuubaa ëpp jumaa yi Medina Baay fuuf, gën ko rafet. Bu Sëñ Muntaxa toogoon ne 10 milliards laa bëgg, ci benn bis la koy am. Fond Medina Baye ñu ngay lijjanti 10 at, daanaka amuñ 1 milliard. Donc kon am na yoo xam ne jar na mer. École bi Baye Niass tabaxaloon boppam ba tey am na classe yu seen mu nga foofu Kaolack. Diggi hôtel bi day taa. Sooy dugg ci école, fu mbiri Baye demee, mbiri Sëñ Tuubaa taxaw. Mënuma comprendre. Fonds Medina Baye monétaire den koo créé, Cheikh Mahi Cissé mu baax mee ko yor. Macky Sall def ci 400 millions, ba tey amuñ 1 milliard. Te boo ne taalibe Baye ñu ne mat neen 30 millions. 30 millions, kenn ku ne 1000 francs, ñaata la? 30 milliards la, mais amuñ 1 milliard. Sëñ Muntaxa ñëw moom tabax université 34 milliards toog. Masaalikul Jinaan pare fi toog. Dem leen jëppal kër Baay Ñas ngeen xool nu mu mel. Seen programme yi man nekkuma ci, man doxuma ci. Mais sëñ Abdou Samad, bul am problème ci tudd na Baay. Ab murit mënta am problème ci tudd neen Baay. Répété nga ko ñetti yoon sa audio yi.
Su boobaa beneen programme lay wane. Yéen ñëpp a bokk tasawuf. Man mii di bëgg a doon lu taalibe Baay, dama bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg ci man. Ak kon yow mii kilifa nag am waruloo am problème. Bàyyee Tiwaawoon, Maam Xalifa bàyyee ko Lewna, Baay Ñas bàyyee ko Medina, ni muriti toppatooyee seen bos, keneen toppatoowut seen bos noonu. Ale kon du doxut. Su demee nag ba ci ñoom, ku ci gën ci Yàlla du suma affaire. Man daal ñëpp laa bëgg, waaye nag bàyyi laa tàmm, moo ma doy. Naa duma fi nekk naan kii mën a këlee mën, su ma yoon nekku ci. Man daal bàyyi laa tànn man, point. Waaye Sëñ Tuubaa bàyyiwul fi woon jumaa ju mel nii. Ay toppeem ñoo ko def. Ay toppeem ñoo ko def de. Daaraay kaamil, ban kër ngeen ko gis fu mooy kër Sëñ Tuubaa? Xasida yi léegi gis nga tey boo demee Apple Store pour wan leen rek, kaay leen ma wan leen. Man xam nga nag, ngeen kontaan ngeen mer, sama fu man lijjantiwuma loolu. Apple Store, maa ngi nii Apple Store, alright. Xaaral. Diwaan sit jaamio jawaami rek a nekk Apple Store, ñaari téere ba. Sëriñ Tuuba li ngay gis ci téere mënuma ko compter. Lii yëpp Sëriñ Tuuba la. Lii yëpp Sëriñ Tuuba la. Lii yëpp Sëriñ Tuuba la. Léegi nag li ma bëgg a wax pour ngeen déglu ma, problème bi du bàyyi du Maodo de, ñiñ fi bàyyi la. Ñi fi Sëñ Tuubaa bàyyi moom ñu nga Apple Store. Fii mu nekk, boo nekkee français da ngay dugg Apple Store lire lu Ahmadou Bamba bind, mais français nga bëgg a lire li Baye bind, da ngay sonn. Tey mii bu Maodo bu mu ne mu ngi ci xol yi. Mus naa koo gis. Te billaahi wallaahi tallaahi, Bi Serigne Touba di génn àdduna 1927, Maodo di génn àdduna 1922, Maam Alaaji Abdoulaye Niass di génn àdduna 1922. Billaahi wallaahi talaay, Maam Alaaji Abdoulaye moo ëppoon taalibe Sëñ Touba. Maodo ëppoon ay muqaddam ak ay taalibe Sëñ Touba. Boobu doon murit gàcce la ci réew mi, da ngay xat, duñ la may jabar ci say mbokk. Baay Faal moom éver leen ko considéré woon. Ñu ngi ci 2025, li toppee Sëriñ Touba yi réalisé ci àddina, benn toppee Sëriñ